ضياء من الهادي البرية مصطفى خيارهم إذا ربي قد اصطفى. حباه وأعطاه المقام كأنه مراد مريد الكائنات ومصطفى.
Mu ne diyaun, li may yëg te di ko gis mooy diyaun ak leer la, lumière bu jaillir, min alhaadi albariyati, tukkee ci aji jubal mbindeef yi. Siqatu bi sifatul mushabbaha bismil fail la. Mustafa xiyaarihim, kay kuñ tànn ak seeni tànneef. Moom moo ne woon ana xiyaarun min xiyaarin min xiyaar. Yonent wax na saaba yi ne leen ca Aadama ba ci Abdullahi, ñaar ñu masa tase te war a nekk suma maam, ci sëy bu wér lañ tase. Dara ci sifaaxul jaahiliya laalul ci suma généalogie. Moo tax mu ne ko Mustafa xiyaarihim id anna rabbi qad istafa, ndax Yàlla moo ne inna la stafa aadama wa nuuxan wa ala Ibrahim wa ala imrana ala alaalamin zurriyatan ba'duha min baadin. Yonent Yàlla Ibrahima nag ñaanoon Yàlla ay yëf boole ca arab yii, yal na nga yónni ci seen biir ab yonent arab ni ñoom. Yonent ne nag ñaan googee mana ci lay wax toujours ne ñaan ndeke daal Yàlla réel na ko, ndax ñaan bu mënee indi yonent Yàlla Muhammad kon ñaan rëy na. Te bàyyi ne woon suñu Yàlla yu ba Papa Laay Omar Kan sonnee ci feebar te ñu war a départ ci guddi ga dem Màkka par Paris. Ñu toog ba mu yàgg bàyyi ne suñu Yàlla yu dem leen, demal nga dajale ci ngi mbokk yi ngeen ñaan. Ñaan mën na lu ne, ndax ki ñuy ñaan mën na lu ne, mooy Allah. Yonente ne ana daawatu abi Ibrahim, sama ñaan ak baay Ibrahima nga mën a baay maanaam maam foofu. Xabaahu may na ko Yàlla moom yonent bi, wa ataahu te mu jox ko almaqaama, maqaama bi nga xam ne ci la sutee ñëpp, maqaaman mahmudan, waxoon nañ ko dem. Ka annahu daanaka moom yonent bi daal muraadu muridil kaayinaati mooy kuñ nammi aji nam mbindeef yi, ki bëgg mbindeef yi am yonent daal, yonent la nam moom. Moo taxoon ñu ne nee na man ci leeru Yàlla laa jógee, julli ñi jógee ci man. Wa Mustafa te itam mooy ba tey kuñ tànn ki. Istafa ak Mustafa bokkuñu tëgg, moo tax ñu mun a dend. Mustafa gee lam nekk ci Misra ba moom itam noonu toujours baa ngi ci di sàmmwanteeg li ñuy jàngale wooy wax yépp.
توجهت من أهلي بكولخ سائرا إليه ولي حب رسوخ والاقتفاء بيوف بلسب الماسة بالغرب طائرا إليه بشوق قد دهاني مدنفا.
Tawajjahtu min ahli bi Kawlaxa sairan ilay wali xubbun rasuuxun, mu ne rusuuxun, wali xubbun rasuuxun waliqtifaa. Tawajjahtu jublu naa min ahli jóge ci sama ñoñ fi ma dëkk bi Kawlaxa ca Kawlax sairan mbir mu may aji dox, départ na Kawlax fi ma dëkk, maa ngi dem ilayhi jëm ci moom yonent bi. Dëgg la, dinaa romb Gànjaay, dinaa romb Fatick, dinaa romb Mbuur, dinaa dem Dakar, dinaa naaw ti may dëkk, dinaa daal Paris, waaye nag fa ma jëm daal sama finalité finale daal mooy bëgg naa dem ci yonent bi. Wali te sax na ñeel ma, maanaam am naa xubbun ak cofeel ci moom, rasuuxun guy saxaakoon, cofeel gu sax, waaye nag sax par excellence moo tax ma ne saxaakoon.
Wali te sax na ñeel ma itam iqtifaun ak roy. Bëgg ko dong rek di ko chanter mbëggeel du suma maqaama de, dama koy roy itam. Ndax waaja dafa waxoon ne law kaana xubbuka saadiqan la ataatahu, inna al muhibba liman yuhibbu mutiu. Waaye dafay woote sopp lool kilifa ga, mu ne ko ah, Yàlla ci boppam lañ doon wax. Mu ne ko ah, yaa ngi woote bëgg ko daal, waaye su bëgg wéroon foog nga topp ko, ndax ku bëgg nit doo béjanteeg moom, lu mu wax nga safaanoog moom. Xubb égal topp. Xam nga rek ko demoon ci genn gàdd rek ne man de diw laay labat, te kii daal moo ma jaral lu nekk. Ah, bu ñaanee Lagos nga bañ, bu ñaanee wax nga bañ, bu ñaanee ay daal nga bañ, te yow moom rek nga fonk. Bi yoofin bi Las Palmas bil garbi tairan ilayhi bi shawqin qad dahaani. Waaw, jommal na ma mudd na fan wala mudd ni fan mbir muy aji songoŋal ma, mooy sonnal la daal ba ngay kay kay noonu. Waaw, aéroport Dakar Yoff moom am na chance toujours, bàyyi daf koy tuddaale, waaye fi mu ko njëkk a tudd ci texte bu ma xam mooy ba mu njëkkee jël avion jógee Dakar jëm Conakry. Waaw, daf ne fa subhan bi yoofin daxwatan bi Conakry, fa subhana man ma shaa alayhi qadiru. Ma waay, léegi ci suba rek Yoof laa nekk, yoor yoor maa ngi nii ci Conakry, maa ngi sabbaal buur bi nga xam ne lu ko neex daal mën na koo def. Kon ni mu yombalee tukki. Yoof toujours moom Yoof kay ñoom mbaay moom Yoof moom ñu ngi ci biir ñoom. Bi Las Palmas ak ca Las Palmas, ndax avion ba dafa dal Las Palmas bil xar bi ci maanaam ci xarfu Europe. Tairan mbir mu may aji naaw, avion ma fa yóbbu, ilayhi jëm ci moom yonent bi. Maa ngi jël avion jëm ci yonent bi, départ naa Yoff, escale naa Las Palmas, waaye yépp maa ngi làmboo bi shawqin ci cofeel ak nammeel goo xam ne qad dahaani jommal na ma mudni fan mbir muy aji songongloo ma. Maa ngi dem waaye dew mag rek comme kuy dem nii rek léeg rek. Yonent mooy dundal suma xol ba nga xam ne daanaka daf ma songongloo comme nit ku sopp koo mënta jot ci moom.
ببحرى بأجياد بأول مسجد بمولد أوفى العالمين تعففا، بمكة بالركن العظيم بزمزم أسير مع الأبرار قلبي تصوفا.
Bi Baxra ca Baxra, Baxra kat boo déparé Jëdda ci oto ci yoon wu njëkk wa, da ngay jaar dëkk bu ñuy wax Baxra, ci dëkk yi ci yoon wi la Baxra. Waaw, wax nañ ne ci côté direction boobu foofu la yonent yem, romb ko. Buñ jubee Baxra lamp yaa ngi tàkk, bàyyi gis nga fii la yonent yem, fii la yonent yem, fii xoolal ni mu leere. Ma ne billaay yow mii la sa soxna sa waxoon gisuma lu mooy daal sa borom bii la yàkkamti na nga bugg dara moom def ko rek. Waaye waa Màkka ñoom dañ ne ko billaay Muhammad mii kii daal dafa faa boromam rek. Bu doon tey day romb nit ñi faalewu leen, ma ngay dox ci guddi gi naan Allah Allah di wéy ba dootoo ko dégg. Ñu ne ashiqa Muhammadun rabbahu. Waaw, yéen Muhammad day sopp na boromam bi, taxul ñu ñëw kat, waaye nag seedeel nañ ko ko. Bi Baxra bi ajiyaadin, ajiyaat itam quartier la ci Makka. Léegi am na hôpital bu tudd Ajiyaat, soriwul jàkk ji, daanaka dafa jubloog hôtel biñ dal at yu yàgg, muy hôtel Chobra. Taxaw nañ jóge ci Masjidul Haram gannaaw buñ julee ak julli bàyyi di ma naan gis nga fii bara ci jiyaat, mu ne ma fii la yonent bi Jibril feeñe ko woon ci melo mu mat wa, ci joxoñ ci jaww ji. Bi awali masjidin ak ca Njël bennu jàkka yépp nag, jàkka ji nga xam ne moom lañ njëkk a def ci kaw suuf ngir jaamu Yàlla, néeg bi njëkk a tabax ci kaw suuf ngir jaamu Yàlla, Alquran nee na mooy masjid, mooy Kaaba gi. Inna awwala baytin wudia linnaasi, ngir jaamu Yàlla, lallazi bi Bakkata mubarakan. Moom lay junj. Bi mawlidi awfal aalamina, ca judduwaayu ki gën a matal kóllëre ci mbindeef yépp, ki gën a mat ci mbindeef yépp, taafufan ak fegu. Mboolem nit ñi seen fegu gi boo ko daj, ki gën a fegu, gën a jàpp boppam, gën a yem fa mu war a yem, foofu la juddoo. Fi ne boo déparé foofu may wax Masjidul Haram, mel ni kuy dem Minan wala sax rabita gu njëkk ga, soo ne ñamaas ñamaas rek, am na benn marché suugul lay, da nga romb nii benn lu mel ni ab terrasse. Foofa ñu ne maanaam bibliothèque lañ ko defoon, mais dañ koy tëj. Foofu la yonent bi juddoo. Waaw, ku fa taxawaalu, gaa yi ndeysaan, surtout asiatique yi dañ fay taxaw di siyaare, gaa yi naan leen fii fii. Bi mawlidi awfal aalamina taafufa, bi Makkata, ca Makka laay wax, bi rukni, ca ruknul yamaani al azimi bu màgg ba, bi Zamzama, ca Zamzam, teen ba nga xam ne mujiza la, mujiza la ba muy am, mujiza la ba léegi. Ndaxte Haajara ba mu àndeeg Ibrahima ba foofee Màkka nekk, te Ibrahima bàyyi ko fa ci ndiglu boromam, ndax kër ga daf doon waaj a lëj, ndax Saara njébéeram la woon, mu may ko Ibrahima, mu am ca doom, te moom amul doom, mujj na am doom sax. Coow li ne kur. Ibrahima, lii ngay may def, lii Yàlla la ko sant, sa borom la ko sant. Mu ne waaw. Mu ne ko kon demal, du ma sànk. Mu yar bu baax. Mu dem ba xale ba mar di ko waaj a rey, mu jaaxle daw, ndax dana séentu ay nit wala gànd wala tànt pour am fa as xond xond ndox pour doom ji. Yéeg Safa, séenul kenn. Mu daw kër kër dem ba Marwa, séenul kenn. Mu def ko juróom-ñaari yoon, wàññeeku ñëw pour foog ne day fekk doom ji nga bak ngee, mu fekk muy paccax paccax ci ndox mi, Sam-sam juddu na. Ndox mi yokk ba mu naan ko zam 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 zam, maanaam dalal. Ci ësër wax nañ ne su ko Yàlla uyuwutoon dalal ga, kon Màkk géej lay doon de. Loolee nag moo foor ba biñ demee ba aj nekk ibaada ci lislaam, Yàlla dawloo ñu diggante booba, ndax dañuy commémorer wala leneen meneen mbool la muñ xamul. Waaye daal kenn mënta wax kenn diine fonkul jigéen, ndax combat wu Haajara boobu kenn dootu ko fàtte, ndax fekk ñi ngi daw Sam-sam, ñi ngi daw Safa ak Marwa. D'ailleurs mooy distance bi gën a gudd ci lu ñuy def ci aj. Bi Makkata bi ruknil azimi bi Zamzamin, loolu mooy bu yàgg. Mais xam nga waa Makka dañu am benn adage, ñu ne Zamzam dafay fuur. 72 maa ko fekkee. Xam nga Kaaba gi fi mu nekk aw xur la. Yonent Yàlla Ibrahima sax dafa ne woon: dëkkal naa suma njaboot gi ci xur woo xam ne bu arid, amul mbay, amul dara, foofu la. Waaye Yàlla lu meññ Yàlla na nga ko fi indi te nga nangam nangam, ñaanam yu bari yooyu. Ah, taw bi ñëw ba du taw la sax, waaye ab yoon de bu dugg foofu ba nga xam ne am na ñu doon fey di wër Kaaba gi. Amoon na photo bi. Ndox mi dem na ba jéggi buntu Kaaba bu yëkkatiku boobu. Alors bañ pare nag, xam nga kon comme Zamzam bi sax moom itam dafa gën a fu nekk fu gën a suufeeti, ndox mi dugg na ci Zamzam, salte beeg yépp. Ñu xëy benn bés rek, Zamzam naan bëx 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 ba tolloog pind bi, ba éliminer mboolem déchet yépp, commencé di wàccaat. 1972 taw boobu yóbbu na sax ay oto yu ñu gaare woon ci buntu hôtel. Diine mënul ñàkk mujiza.
Foog mu am ay affaires yoo xam ne dafa naan, daf naan xel sujootal nag, fii sujoot rek. Bi makkata bi ruknil azimi bi zamzamin asiru maal abraari. Foofee nag mu ne asiru dana ma dox maal abraari, ànd ak jaam Yàlla yu baax yi. Xal bi, sama xol bi, tasawafa, bëgg na Yàlla lool, ndax tasawuf mooy bëgg Yàlla rek, ndax mooy maqaamul ihsaan, mooy muraqaba bu xóot, an taabudallaha ka annaka taraahu. Qalbi tasawafa. Waaw, maa ngi nii ci Makka, maa ngi ci barab yëpp, naan Zamzam, maa ngi ànd ak nit ñu baax ñi. Xam nga xëy na xujaay yëpp lay wax, waaye ñi ñun ñi ngi woon ci peggam de. Ah, ca lañ de la wax, xam nga, parce que moom siru maal abraar, abraar yaa ngi dox de, waaye ñun tam ñi ngi woon ci peggam, kenn mënuñu caa génne. Qalbi tasawafa, suma xal bi, sama xol bi jeex na ci Yàlla.
فذكرك أتلو عند بيتك أرتجي مسيري إلى الهادي وهمي قد انتفى. ألا يا رسول الله جد لي بزورة تزيل بها كربي فقلبي تخوفا.
Fa dikraka atlu inda baytika. Mu ne Yàlla nag fa dikraka atlu, maanaam fa atlu dikraka, fa atlu dana ma jàng tari zikraka sa téere bi muy alquran. Ci turi alquran zikru ci la bokk. Wa anzalna ilayka zikra li tubayina linnaasi ma nuzila ilayhim. Maa wàcce ci yow zikru muy alquran ngir yow nga biralal nit ñi li ma leen sant. Mu ne ko maa ngi ci kaaba gi ànd ak abraar yi, waaye maa ngi tari alquran. Artaji mbir moom dana ma yaakaar ci barkeb sama tari yooyu, masiiri dox sama ilal haadi jëm Medina pour ziyaar yonent Yàlla Muhammad kii haadil bariyati. Nit lu dara mel mel ni yomb na, ñaan ko Yàlla rek, ndax bu jafee rek gis nga dem na fi ba Kongo bëgg a wéy, wéyut moo ñëw ko. Fa ta'ta'tu rasi taxta aqsa qadiyatin. Fa dikraka atlu inda baytika artaji masiri ila alhaadi wa hammi, tambir moom jàqare sama booba qadin tafa dàqu na. Maa ngi jàng, maa ngi wër kaaba gi di jàng alquran, maa ngi yaakaar dem Medina ak jàmm, te li ma itteel fekk dàqu na. Loolu lan la? Lu baax rek la. Alaa ya rasulallahi jut lii bi zawratin tuzilu biha karbi fa qalbi taxawafa. Mu ne ko alaa waawee, dañ koy tàmbalee wax. Yaa rasulallahi, yow yonent bi Yàlla bi, jut yal na nga tabe lii ñeel ma, maanaam yal na nga ma may, jut tabe may ma, bi zawratin ci ab ziyaara bu spécial boo xam ne tuzilu da nga dindi bihaa ca barke ziyaare boobu ma bëgg kar bi sama jàqare ji. Fa qalbi sama xol bi kat taxawa fa tiit na. Ngir lan? Jàmm rek la. Waaw, la soxla boppam rek, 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 rek. Su fekkoon ne liggéeyam la, du bouger. Jut lii bi zawratin. Ñu ne nag muxaqiqoon yi ñu ne waxtu woo déggee waaye Yàlla ne yonent bi may ma, maanaam waxal Yàlla may ma la ci jublu.
إذا قبل المامون أني خديمه تبدد خوفي إنني مدمن الجفا. حبيبي حبيب الله وهو خليله وأدركته روحا كليما ومقتفى.
Ida qabila almamuunu anni xadimuhu tabaddada xawfi. Wax na fi léegi ne suma xol bi tiit na, ragal na. Mu ne nag ida qabila, ndem nangu na, almaamuunu, yonent Yàlla Muhammad mi Yàlla wóolu, anni ne man mii Ibrahim Niass Ibnu Haji Abdoulaye Niass xadimuhu, bëkk néegam laa. Su ma accepté rek ci ñi koy liggéeyal rek, tabaddada, tasaaroo naaw dem, xaw fii sama tiit gi ma doon wax. Inna nii, ndax man kat mudminul jafa, aji saxoo ñàkk teggiin laa, ma ngay hëdmu nafsi. Ni ma waroon mel melu ma ko ci jokkoo ko, maa ngi koy dogu, maanaam mudminul jafa. Xam nga waxoon na barki dem ne am na atum la mu ñëw ma te mun ma koo passé ci.
Bon, mu ne daal jafaaw, xam nga mooy lu mel ni ñàkk teggin, defoo li nga war a def yëpp. Mu ne ci la dëkk. Kon nag bu ko yonent ne déedéet, yow nangu, yow ci ñi may liggéeyal nga bokk, mu ne boobaa jaaxleetul. Lii la nit Yàlla yi wax ne ñaari mbagg, mbaggi maanaa ñoom la saalik am, bii ragal la, bii yaakaar, bii ragal la, bii yaakaar. Waaw, ñoom ñaar nag lay naawee. Du ragal a ragal ba faf mel ni àddina tukki na, du yaakaar yaakaar mel ni jaaxaan caaxaane ci des. Day boole xawfan wa tamaan. Waaw, moo tax gis nga wax ci ni mu koy ràbbee dafa alquraane. Mu ne xabibi, sama soppe bi, ki may wax booba tey, xabibullahi mooy soppe Yàlla bi. Wa huwa, te moom, xaliluhu, ba tey mooy xaritam. Xam nga Yàlla mun naa tuddee ku ko neex lu la neex, mais xam nga xarit ci sensu nit ak nit, Yàlla doylu na walis ko, parce que xarit bés day jot nga dimbale ko, bés jot mu dimbale la, wala nga wettale ko, wala mu wettale la, wala nga défense ko mu défense la. Yàlla yooyu yëpp moom xam ni naa ñu alamin. Mais nag moom bu ko neexee mu tuddee nit xarit, tuddee na yonent Yàlla Ibrahima xalilam, wattaxaza Allahu Ibrahima xalilan. Waaw, yonent Yàlla Muhammad nee na su ma doon def kenn xalil, kon ma def diw ci saaba yi muy sama xalil, waaye nag man Yàllaay sama xalil. Wa adraktuhu, te jot naa ko moom yonent bi. Waxuma jot ak mel ni kuy dàqe nit ba jot ko de, adraktuhu saisir naa ko. Adraktuhu ruuxan, mbir mu muy rooxo, mi ngi junj yonent Yàlla Isa, kaliman ak di kuñ waxat, mi ngi junj Muusa, wa muqtafan ak di kuñ topp. Waaw, waaye daal lii la ñuy wax, bu la neexee tawriya, wax ju am firi mu jege ak firi mu sori. Waaw, yonent Yàlla Muhammad adraktuhu ruuxan, maanaam sama contact rooxo rooxam, kooku wóor na ma. Kaliman sax am naa privilège sax wax ak moom, mu nekk ku ñu waxat. Wa muqtafan di kuñ topp, moo tax ma ne bu doxee ma dox, bu taxawee ma taxaw. Isa ruuxullahi, Musa wa kallama Allahu Musa, moom xam nañ ko. Waaye ba tey itam mën nga ci déggee adraktuhu ruuxan, spirituellement saisir naa ko, te itam muy ku may waxaat. Bàyyi nettali na lu gën a garaaw loolu, kayit gaa nga foofee ma ci kayitu seen maam Mahmoud Diop, daf ne ko ra'aytu rabbal izzati fil manaam, gis naa Yàlla rabbul izzati ci géwént. Mbooleem ulama yëpp daakaar nañ ne géwént Yàlla dagal, waaye nag ca nam yellee ca màggam ga. Waxul mu mel nii, mu mel nii de, dafa ne fa qultu lahu ya rabbi ma makaanuka indi, ma makaani indak. Mu ne ci géwént gi ma ne ko Yàlla sa morom moon nu ma toll fi yow, noo ma jàppee? Mu ne ko makaanuka indi makaani indak, ni nga ma jàppee rek laa la jàppee. Mu ne ma kontaan ci géwént gi di ree di ree ba am ku may wax ci géwént gi naan ma yow de tàmmuñ ci yow ree bu yegg fii. Mu ne maa ngi bég ci lim ma ne makaanuka indi makaani indaka, ndax damaa xam màggaayam fi man. Mu ne ci géwént gi maa ngi gis ne maa ngi sadd la Majnun Layla doon wax, fa haada laha indi fa ma indaha liya. Nii de laa jàppee Layla, moom moom lu ma jàppee mu xew. Ku koy wax xam nga gis yonentu itam mën nga ko. Imaam Ahmad ibn Hanbal, kenn ci aimmatul islam al arbaa yi ñëpp reconnaître, nee na géwént na gis Yàlla ne ko suma borom lu gën a màgg ci lu nit di jege loo jëm ci yow? Mu ne ko alquran. Mu ne ko bi fahmin am bi xayri fahmin? Mu ne ko bi fahmin aw bi xayri fahmin. Ku jàng alquran la. Mu ne ko bu ko déggee wala bu ko déggut? Mu ne ko bu ko déggee, bu ko déggut yëpp jàngal rek.
شكورا حليما مستغاثا وملجأ رؤوفا رحيما، خير من قد تحنفا، وأول كل المسلمين حقيقة وأول من عاد الشريك وعنفا.
Shakuran, muy santaakoon Yàlla, te Yàlla nee na shakuru ñi ci egg bëriwuñ. Wa qalilun min ibadiya shakur. Sant ma nag ba egg ca sant par excellence moom bëriwut. Seedeel na ko Daawuda, bàyyi nga koy seedeel yonent Yàlla Muhammad. Ndax sax ñi wax nañ ne ba naafilaam ya guddee ba tànkam bi di xaw a sadd, soxna sa daf ne ko: "Ma yow, Yàlla nee na topp la dara." Mu ne ko: "Justement, xanaa kon du ma ko gërëm, gërëm par excellence, afala akunu abdan shakuran." Xaliman, mu lewet lool. Yonent bi kenn gënu koo lewet, lu may buñ tooñee Yàlla, ñu ne kenn du mun a tekku meram su boobaa. Mustaxaasan, mbir mu muy ku ñu xettali ko. Yonent nit mën naa jotlu ko ci moom, xettali ko, Yàlla xettali la. Ñi koy weddi ñoo xam fuñ ko jëlee. Wa maljaan, te muy wéeruwaay. Yonentu wéeruwaay la, ko ci wéeru rukkunu bu dul màbb la. Raufan, mbir mu muy ñëwetiyaakoon, ku am yërmaane ci mbindéef fii la. Rahiman, Alquran na ko seedeel: laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim. Foofu nag wala maa way foog dañuy laajte ndax Yàlla tuddee na boppam raufun rahim, tuddee yonent raufun rahim, moo lan gaa mooy distinction boog fii ki def ne ko bil muminina raufun rahim. Jullit ñi ñoom la am ci ñoom rafatu lool ak rahmatu. Yàlla nag, inna Allaha binnaasi la raufun rahim. Yàlla nag moom ñépp ci la am rafatu, kàccoo rek ñu baax ñi. Raufan rahiman xayra man qad taxannafa, gis naa ko itam, adraktuhu xayra man, muy gën ji kaaka, qad taxannafa, jaamu na Yàlla jaamu gu sell. Ba tey mi ngi koy bàkk, wa awwalu kulli muslimina, jullit ñépp, le premier des musulmans en soumission mooy yonent. Ba tey Alquran la. Wa ana awwalul muslimina, moom rek moo ko sañ a wax. Xaqiqatan, ca dëgg-dëgg laa wax nag, jullit ñépp yonent mooy number one. Wa awwalu man aada, te mooy njeel, mooy ki njëkk ci ñi noonoo asharika, bokkaale buñ naan wooy mooy bokkaale Yàlla, xërëm yi ak jabbaabiratu yi ak ñépp, jabbaabiratu yi. Wa annafa, te mu xule gànjañe képp kuy oote nekk sharik bu seq ak Yàlla mbir mi, mel ni li Yàlla moom, li yow yaa moom. Yooyu ndaw Yàlla dafa wax yonent rek: wala taqulanna li cheyin inni failun dalika gadan illa an yashaa Allahu wazkur rabbaka ida nasita. Kenn waru koo fàtte. Dinaa def dara ëllëg, nee na waxal insha Allahu. Soo ko fàttalikoo sax, na nga balu Yàlla, tudd ko. Léegi am na ñuy fàtte Yàlla di wax ne nangam dama koy def, kenn mënu ci dara. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
بلى قال في الميثاق أول برهة، وقالته كل الرسل كل قد اقتفى، فأضحى إمام المرسلين فتلك هم وذلك ممدوحي سما وتشرفا.
Balaa qaala fi misaaq, mu ne qaala waxoon na fi misaaqi booba nag ci aalamu darri, ci yowma alastu bi rabbikum, moom moo njëkk a wax balaa, roxo ma njëkk a wax balaa, anaam yow la kay. Awwala burhatin, ca moo ca njëkk. Wa qaala rew te wax ko gannaaw bu ko waxee kullu rusli, mbooleem yonent yi roy ci moom. Ba tey ci seen roxo ya Yàlla bindagul sax. Kullu képp ci ñoom nag ixtafa topp na loo ñeel ko, ñépp ne bale, bale, bale nag. Fa adha imaama almursalina fa tilka hum. Bariwuma fu ma gis ku ko bind. Wa dalika mamduuxi sama wa tasharrafa.
Mu ne nag loolu moo tax fa adha mu mujj imaamal mursalina, di njiitu yonent Yàlla yónni. Mursal mooy ku Yàllay solo xabaar bi sant la nga jotal ko. Bu fekkee nag daf la solo ba pare waxul nga jotal ko, yaay nabi yu kepp. Fa tilkahum, mu ne ñu ngi noonu. Ñu ngi noonu, yonent yëpp a ngi noonu, maanaam laaj leen. Wa dalika kooka mamduuxi, ñoom ñi ngi noonu ak seen maqaama yu rëy yi. Wa dalika te kii may junj man, mamduuxi mooy ki may tagg man, sama yëkkatiku na ci seen kaw, wa tasharrafa te mu tedd ci seen kaw. Yonent ku mu gën terewulaa baax.
له الآي تبقى آخر الدهر، هل ترى من الآي ما يبقى كآياء مصطفى؟ فذا الذكر هذا الرعب يتلوه سرمدا، وكيف ترى جمع الحجيج على الصفا.
Lahu l aayu tabqa axira dahri, hal tara min al aayi ma yabqa ka aayaai Mustafa. Al aayu kéemtaan yi, al aayu ak alquran ci tam ak laayaam yi, tabqa dana des loo ñeel ko muy ki ko indi axira dahri ba dina tukki. Hal tara ndax gisaa nga minal aay ci xeetu kéemtaanu yonent yi ci des, maa yabqa lu dana des ka aayaay Mustafa ni ki kéemtaanu yonent mi Yàlla tànn. Xam nga fi mu ne sikkuñ ne yonent Yàlla Isaa dundal na ku dee, Yàlla ko nettali. Sikkuñ ne wéral na ku nekk abarasa wal akmaha, sikkuñ ko. Sikkuñ ne yonent Yàlla Muusa am na yat woo xam ne ba mu ko dóoree ca géej gi def koy, sikkuñ yoon. Waaye nag fi mu ne boo laajoon ab yahudi wala ab nasaraani yu ne ko ana mujizaatu Isa ya, riwaaye rek lay mën def. Kii nag moom alayhi salaatu wasalaam, mujizaam bi gën a mag mooy alquran mi ngi nii. Moo tax mu ne lahul aayu tabqa axira dahri, hal tara min al aayi ma yabqa ka aayaay Mustafa. Gisuñu ko ñun. Alquran a ngi nii, boo demoon ba Hind, boo demee ba Sind, boo demee ba Samarkand, boo demee ba Eskimo yi sax, buñ dee jullit, aay yi ngay tari rek la ñuy tari. Buñ kàbbaree allahu akbar rek la ñuy wax. Loolu mooy kawteef bu des. Yonent Yàlla Isaa kenn gënu ko ku ma yonent bi ba, mais Hérodote sax xamu ko, le père de l'histoire. Fa da dikru hada ru'bu yatluuhu sarmadan wa kayfa tara jam alxajiji ala safa. Bàyyi ngi xool nag di observer di joxoñ. Mu ne fa da dikru, alquran jaa ngi nii, hada ru'bu, tiitaange jaa ngi nii, yatluuhu topp ko sarmadan nag. Ndax yonent moo ne woon nusirtu bi ru'bi masirata shahrin. Maanaam tey su fekkoon ne fi mu ne nii ci masiratu zaman, mois prochain ca fin ba lay songe yéefar yële. Déjà mois bi yëpp Yàlla day sànni ragal ci seen xol yi. Lu ne tës ñu ne yonent ñëw na di yaxsabuuna kulla sayhatin alayhim. Waaw, nusirtu bi ru'bi masirata shahr. Moo tax mu ne fa da dikru haza ru'bu yatluhu sarmadan wa kayfa tara jam alxajiji. Moo seetal noo gisee mbooloom xujjaaji waay, kenn mënu koo décrire. Ba mu ajee, billaay, ba mu décrire aj, ma xam poète rek a mën a kii. Ki nee na ma dafa ñëw ci aja si baayam, muy góoru yoruba yu yooyu, ndeysaan, nga gëm Yàlla, toog ci piyaanam na ñoo ne ko: "Papa, dama bugg a dem Màkka." Tam su mu ne baayam di tekk ba mu foog ne déggul li mu wax. Mu ne ko: "Loo fi wuti?" Mu ne ko: "Damay aji Màkk ngir Yàlla." Mu ne góor gi ne tekkati ba foog ne déggul, alhamdulillahi rabbil alamin. Mu ne yàggul rek mu dee. Mu ne ma loolu doon xaar ci àddina. Mais dams bu yee décrire même xar yi ñu rendi sànni ko li nit ñi xul, mais c'est du jamais vu. Bàyyi na xool na wa kayfa tara jam alxajiji ala safa, bu ñu ñëpp dajee safa, Wala Marwa. Xam nga man bi ma kii lii bi ci la commencé, su ma demee ba na ji ñoŋeet Safa, damay dem ba ca kaw. Alors ma xool, waaw, diggante bi mi ngi mel, dafa mel ni yolnde. Waaw, dafa mel ni benn fleuve rek, fleuve nit. Bu ma demee ba dem xoolaat, voilà, mu ne wa kayfa tara jam alxajiji ala safa. Ndeysaan, am naa ci lu ma sant Yàlla. Kii l'architecte bi ñoo Habib Diène, xam nga moo ñu doon defaral suñu jumaa ji ci série. Dañu amoon mission banque islamique, après ñu dem nag di umra, ma jiite ko. Bañ demee ba suñu septième rotation pare, ñu yéeg Marwa. Fi ma doon ñaan nag, xaal jàpp ma nag, ay jooy rek. Ndeke Habib mu ne ma: "Tonton, tu m'as transformé." Baat bu rëy rëy rëy. Je prends sur moi. Fa ñi ngi taxaw de, chaque année dinaa fi ñëw, dinaa fi indi au moins ñaari nit. Ba tey mu ngi ci. Ndeysaan, wallaahi ndeysaan. Mais tu m'as transformé, baat bu rëy la ko. Oh là là. Fa te ka amul dara, dañoo am kii rek. Umra, dañoo umra. Daw Safa ak Marwa, ja ñaan jooy. Fa za dikru hada ru'bu, fa za dikru hada ru'bu yatluhu sarmadan wa kayfa tara jama alxajiji ala safa. Boo ko seetluwut doo ko gis.
دلائل لا تلفى لغير نبينا بخلق وخلق عنده برح الخفا. دلائل كالشمس المنيرة ما اقتفت سوى عند أعمى ما لداء له شفاء.
Mu ne dalailu laa tulfa li gayri nabiyina bi xalqin wa xulqin indahu barihal xafa. Mu ne yi ma wax yépp boo ko seetloo, dalailu ay tegtal la ak i argument yoo xam ne laa tulfa defu fekk ko mukk mu sax li gayri nabiyina ñeel ku dul suñu yonent bi. Yonent rek a mel nii bi xalqin ci bind gi ko Yàlla bind, wa xulqin ak jikko ji ko Yàlla dénk. Indahu fa booba nag barihal xafaa la yëf yi leer nag. Barihal xafaa su ko ara waxee mooy yëf yi leer na nag. Barihal xafaa yëf yi leer na. Alors, ndeysaan, bind ak yonent bi, xam nga dañuy wax ne taaru Yuusufa bi ñuy soow, c'est que Yuusufa ñeme nga koo xool lu yàgg di seet ni mel. Yonent nag boo xoolee rek sëgg, da nga koy wekk. Mo, ah? Waaw, mu ne parce que Busayri nee na jamaal bi, jamaal mooy beauté, dañ koo muuree jalaal mooy wegeel. Waaw, fa ajab li jamaalin lahul jalaalu wiqaaw. Jikkoom moom waxuñ ko moom, jikkoom moom, la ilaha illallah, ay ka rafet jikkoom. Indahu barihal xafa, ku sa bind rafet, sa jikko rafet, sa jàng la wér, say aaya effacé wul, nga nekk li nga nekk rek. Te kat terewul mës na toog nii benn kooku ñëw boo xam ne moom gëm na ko, waaye moom yëf yi dafa ngan mag ci moom, mu ñëw di lox. Yonent bëgg koo delloo si nag, ne ko: "Eh, àndal ak sa sago, du ma dar, du ma kenn lu may doomu jigéen ju nekkoon ci Quraysh, daan na lekk sax yàpp seel wu ñu bu wow." Xam nga ëpp na loolu de, mais daf koy wàcce. Koy wàcce. Waaw, li màgg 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 daf daa nekk ci biir saaba yi. C'est pas comme ñun niñ koy defee nii de. Ñun yéen a ngi waxtaan ci yéen nekk fële, ah. Léegi benn kaw kaw ñëw, "Man minkum Muhammadun?" Amul seetlu, gisul weer wi melax fële. Ñu xool, ñu ne ko waa ji la sukkandiku, ma nga fële ci affaire am. Alayhi salaatu wasalaam. Dalailu ka shamsi lmunirati maxtafat siwa inda ama ma li daa in lahu shifa.
Nee na tegtal yi ma wax ci yonent bi ne du moromu kenn, Yàllaa ko gënal, moo jiite yonent yi, ak yi ma wax yëpp yëpp yëpp, tegtal la yoo xam ne ka shamsi, ni ki jant bi la, almunirati bi aji leer, dara muuru ko. Maxtafat nëbbuwul nag moom jant bi, siwa inda ama, lu mooy fa ku sëlmaxa. Sëlmaxa, xam nga jant bi lu mu leer leer, sëlmaxa gisu ko, mun naa werante jant amul. Mu ne sëlmaxa boo xam ne maali daa in lahu shifa, sëlmaxa boo xam ne sax faf moom kenn mënu koo faj. Gisul jant bi te day werante nag, maanaam li ci jublu. Xam nga am na ñoo xam ne xamuñ te dañuy werante. Moo tax Yàlla ne afatumaarunahu ala ma yara. Ay waay, yéen a mën a ban si yonent dem gis ngeen di werante ak moom. Nit di nga werante ak moom ci lu mu gis. Afatumaarunahu ala ma yara. Siwa inda ama ma li daa in lahu shifa.
أروني كأمثال العتيق ومن غدا سراجا لسكان العلا من تخلفا، فهل عبقري كالسراج؟ وهل ترى لعثمان شكلا ذا كموذينكم قفا؟
Bàyyi ne aruni ka amsalil atiqi. Léegi sax mu ne ñii xel lii dafa kii dafa koy moom, xaar ma ñëw wàcc ci maanaam ci suqam si. Aruni, wan leen ma rek ci biir ñi topp yonent yeneen yi, ka amsalil atiqi, ni ki kemb Abubakar Siddiq. Moom lañ doon wax atiq. Atiq mooy kuñ goreel, goreel ci safara ak bépp ayib. Wa man gada, ak ku mel ni ka xëy ka mujj na siraajan di kandiya, mooy làmp bu mag, li sukkaanil ula, ñeel way dëkkee aljanna yu kawe ya. Yonent Yàlla, maanaam yonent Yàlla Muhammad noonu Sidna Omar, yaay doon làmp dynamo bi leeral aljanna. Ah, Sidna Omar la. Mu ne wan leen ma ko, wan leen ma ko ci ñeneen ñi. Man taxallafa, ka nga xam ne nekk na xalifa yonent bi. Fa hal abqariyun ka siraaji, ndax mun ngeen maa won rek un génie bu mel ni si Seydina Ousmane, Seydina Omar, Seydina Omar. Waaw, koo xam ne yaay kandiyel, yaay kandiyel aljanna. Wa hal tara, ndax gisaa nga li Ousmane, ñeel Seydina Ousmane, shaklan, ab nir ku niroog Ousmane, ndax parce nga koo gis? Ki nga xam ne dafa nekkoon saxaabi boo xam ne bu doon léegi milliardaire la. Li ma yéem nag mooy yonent weer yim daan xiif duñ togg këram, xanaa muy lekk tàndarma ak ndox. Xam nga da nga yéemu, Ousmane nang ci alalam jooju, yonentu laaju ko ko, Ousmane ñëwul jox ko. Xam affaire ay maqaama la. Benn bés daal la yëg ne yonentu sone noonu, mu ne gaaw leen, gaaw leen lakkal ma ay kii, bu ko bàyyi nettali, nañ gaaw waajal ma ay kii, loolu dafa yéex, dafa leen ma ay mburu, dafa def ba yëpp ñëwee joor ko kër yonent bi, kenn mënu ko lekk. Mais lu yéeme la yonent bi di am. Soxna si nee na daan nañ toog weer, ñaari weer, ñetti weer, suñ kër duñ fi taal safara ngir togg lekk. Lu ngeen daan dundee? Mu ne ñaar ñu ñuul ñi, tàndarma ak ndox. Di tàndarma rek naan ndox, yàqalu la dara. Yonent nga ci mission am, ñoom ñëpp a ngi seen mission. Waaw, yonent moo ne woon Omar: lam ara abqariyan yafri ka farihi. Gisuma benn génie boo xam ne mën naa analyser dégg yëf yi ni Seydina Omar. Yëfri mooy ko xam ne maanaam kuy defar dàll, na ngay daggee der ba, demee noonu. Wa hal tara li Ousmane shaklan? Ousmane moomu am na ku ko décrire ne kenn musta gis lu taaroon yi Ousmane ak soxnaam si doomu yonent biñ ko mayoon, Roqiyatu, ñu sàngoo ak mbàjj, maa leen gis. Kenn musta gis lu dàq loolu ci àdduna. Waaw, ku mel ni Ousmane ne kenn musu koo gis, ndax mooy ki nga xam ne yonent daf ko may doomam mu faatu, mu may ko benn doom mu faatu, mu ne ko su ma amoon ay doom ñuy faatu fekk ba ñuy jeex, ma di leen may.
Usmaan. Te nag affaire la, mas na toog nii ci jotaayam rek, benn waay ne dëreet egsi rek, mu waaj ñoo toog rek, mu ne léeg-léeg kenn ci yéen ñëw, ma gis ci bëtam yi màndargam njaaloo. Waa jël tiit, fekk waa ji normalement Yàlla daf ko natt woon. Waaw, inna fi zaalika laayatin lil mutawassimiina, boole nañ ko ci. Omar mii, yonent nee na amoon na ci xeet yi ñu jiite woon al mukallamuuna, ñoo xam Yàlla daf leen di déy ay xabaar ñu koy xam. Mu ne bu amee ci xew di Omar la, maanaam Omar ci la bokk, mais bu wóor na ma ne du moom kenn. Li Ousmane, Cheikh Ousmane, te xool ni ko Yàlla mayee léegi, ni ko Yàlla defalee daraja ci dajale alquran bañ, waaw, bañ naan Musa Ousmane. Zaakumu kooku muy Ousmane xafaa topp na ci ngëneel zeynikum, ñaar ñooñu ma njëkk a wax, Aboubacar, Omar, Ousmane moom itam ci ñoom la topp. Aqidatu ahlu sunna mooy Aboubacar gannaaw yonentu moo gën ci xeet wi, gannaawam Omar, gannaawam Ousmane, ni mu tegaloo gannaaw Aliou. Chia yi nanguwuñ, waaye ku nekk ak sa conviction. Gis naa leen fu ñuy wax ci seen ci Shara Ibn Abil Hadid, moom ba chia lañ, mais nag bon, mu ne benn bés Seydina Aliou dafa mos a dégg ñu naan Aboubacar ak Omar a gën Aliou. Amiril muminina wa sinwihi, waa ji ne mu ne Aliou dégg ñuy wax naan Aboubacar Omar ñoo gën Aliou, mu ne ah, mu ne waxuñ dëgg de, ndax julli naa njëkk, maa leen njëkk a julli, maa leen mujj a julli. Moom noonu la ko jot kii, waaye xam nga loolu itam kii la, argument la. Mais yonent Yàlla Muhammad moom dafa mel ni jiitu woon tontu loolu, ndem loolu sax moo ko wax. Mu ne Abubakar Siddiq gëneewu leen julli yu bëri yi ak or yu bëri yi, te pourtant bëri na julli, bëri na or, waaye nag dara lu sax ci xolam bi la, li shay'in waqara fi sadrihi. Fadla bi yadillahi yuti man yasha.
ومن كأمير المؤمنين وصنوه علي بالسبطين ذي القرب والوفا، دلائل أضحت مقنعات وأبهرت، لها انقاد قسيس وأسلم من جفا.
Wa man ka amiril muminina wa sinwihi Ali. Mu ne wax leen ma kan moo mel ni amirul muminina, maanaam Ali ibn Abi Talib bi nga xam ne doom baytaxu yonent bi la, abi sibtayni, te mooy bàyyi Xasan ak Xuseynu, ñaari sëti yonent bi, zil qurbi, kii borom ak jege, jege ci makaan ak jege ci askan, wal wafa ak matal kóllëre. Wan leen ma ñu mel noonu. Xam nga yonent sax moom dafa garaaw ba ëpp. Xool leen ma ñii rek. Dalailu adxat muqniatin wa abharat, lahan qaada qissiisun wa aslama man jafa. Nee na tegtal la yoo xam ne moom boo ko seetee, adxat mujj na, muqniatin di way doyluloo, maanaam convaincant, wa abharat te sax maanaam jaaxal na sax faf ay nit. La in qaada omatu na laa ñeel ko qissiisun, ku dem ba nekkoon labbe sax, wa aslama te jébbalu na ko sax, man jafa ku ñàkke woon na teggin Yàlla mujj na ñoo nangu. Xam nga nit ñi yàgg nañoo déglu alxuraan ba tuub, jàng kese kese. Xam nga Maurice Bucaille kenn campagne ko. Nee na moom dafa toog nekk médecin boo xam ne bi bokk na ci yim jàng chirurgie. Alors mu ne mu seetlu ne patient yi buñ ñëwee, am na ñoo xam ne bala leen a préparé bañ muñ leen a opéré dafay jafe. Am ñoo xam ne mu ne dañuy ñëw mel ni ñuy défier dee. Mu jaaxal ko. Mu ne mujj gi mu xam ne ñoo ñëpp mel ni ragaluñ dee, ñëpp ay jullit lañ. Ma yokk ci ne jullit ñu baax lañ. Alors mu ne mu am curiosité ne man daal xanaa kon l'islam day jàngale luy tax nit du ragal dee. Mu ne mu commencé jënd, maanaam ut téere bu ñu traduire ci français alxuraan. Mu ne muy lire ba mu yàgg, mu ne sa formation scientifique Posé ko problème authenticité. Waaye ndax lii may jàng ci français, est-ce que alquran dëgg-dëgg la? Mbir yi daal foog mu jàng arab ak am itte. Nee na muy jàng arab ba mu mun a egg ci reading knowledge, loolu anglais wax, ba mujj gi mu mun a liiral boppam verset, traduire. Maurice Bucaille mu ne mujj gi la mu doon ut nag, ndax am na jàngaley alquran yuy tax jullit du ragal dee. Mu ne mu fekk ci nag lu bokkut ak sax li mu doon wut, ndax day gis ay baat yoo xam ne foogoon na ne scientifique yi rek ñoo koy jëfandikoo: ngelaw, suuf, asamaan, biddiw, dënnu, melax, nangam nangam nangam. Mu ne yëpp mu di ko noté. Mu ne ba mu paree mu seet ay yëpp, gis ni moom lu ci alxuraan affirmé rek, lim xam ci science mënu ko weddi. Waaw, loolu moo tax mu bindoon La Bible, le Coran et la science. Mu ne nag lim gis ci alxuraan daf ko gisul ci Bible. Bible dafa bëri ay yoo xam ne yi xel mënu koo nangu. Lu mel ni nit ku wax naan ba ma nekk sama maami juróom benneel ñu nekk keroog ba ñuy añ, xam nga mën loolu mënut a am. Bon, lahan qaada qissiisun wa aslama man jafaa.
وذا الدين قد عم البسيطة واعتلى على الدير رغما من خصوم ومن نفى. وهل قوت روح كالصلاة؟ وهل ترى نذيرا لطور أو صيام لمن صفا؟
Wada diinu, xam nga amoon na benn dialogue islamo-chrétien Xartum, loolu moom yàggut. Rapport ba ci jógee téere bu rëy la. Labbe ci participé yépp dañoo tuub. Lahan qaada qissiisun wa aslama man jafa. Ba bàyyi waxee lii ak ba loolu am ay at yàgg la. Mu ne wada diinu qad amma al basitata, wada diinu al l'islam mii may wax, diine ji, qad amma daj na tey al basitata kaw suuf, waxtalaata kowe na mu pare na kaw ala dayri ci dayru. Dayru mooy fi labbe yi jaamoo Yàlla. Raxman min xusumin wa man nafa. Te kat loolu mu ne malgré kuy xuloo contre l'islam ak kuy dàq ne l'islam saxul, ñoom ñëpp ne bu leen neexee bu leen naqaree, bu leen neexee bu leen naqaree, moom diine ji mu ngi fu ne. Dayru mooy fu kii yooyu, couvent yooyu labbe yi daan beru di jaam Yàlla, ndeysaan. Mu ne wahal quutu ruuxin kasalaati wa hal tara nadiran li tuhurin aw siyaamin liman safa. Bàyyi ne maa ngi laaj ndax hal quutu ruuxi, ndax am na benn dund buy dundal ruuxu, ka salaati bu mel ni julli? Amut. Nourriture ruux mooy julli. Wa hal tara, ndax gisaa nga, maanaam ndax mën ngaa mas ngaa gis, nadiran lu niroo, li tuhrin ak laab gi nekk ci jullit bu muy jàpp ak bu muy sangu guddeeg bëccëg, aw siyaamin ike li nekk ci koor, li man safa ñeel ku sell na. Dafay wane prescription yi Yàlla def amul ci feneen, ci lislaam rek la am. Seetal ma rek julli ak ni muy purifier rox. Seetal ma rek jullit ni mu saxoog laab ci ndox ak ni set amee solo ci dundu nit. Xoolal ma koor ni mu baaxee ci yaram ak ni mu baaxee ci roox ak li ci nekk yépp. Mu ne ndax mosu daa gis lu mel noonu? Mu di waaye nag li man safa ci ko or fekk sa yéene sell na, waaye or muy korwe yaa ngi ne ngéej ñu nodd wala li waa ji benn arab waxoon, ñu ne weeru koor wi, weer wi feeñ ne, mu ne waat naa ne dinaa ko tukki ba mu jeex. Xanaa doo fay.
عليك بها فلتركعن تواضعا لربي ترى التمكين والقرب والصفا. ومن ذاق طعم الذكر والصوم فانيا فقد ذاق سر المصطفين وأتحفا.
Alayka biha, mu ne maa ngi lay dénk julli, maa ngi la koy dénk. Fal tarka anna, na nga rukkoo bu baax, tawaaduan ngir toroxlul Yàlla mi la ko sant, li rabbi. Soo ko defee rek tara tamkiina, tara yan tara sa géwru fi nekk.
Déedéet, ndax dafa nekk jawaabi charte yu ñu xasaf. Tara rek, waaw, tara tamkiina, te sax loolu moo jaadu. Tara tamkiina moom day indi ci woy wi lu ci bokkut. Wal qurba ak jege borom bi, wa safa ak sell. Maa ngi lay dénk julli, rukool bu baax te toroxlul sa borom, bàyyil këpp-këpp. Soo ko defee da nga gis ne Yàlla dëgëral na la ci lislaam te jege nga ko te sell nga. Moom dafa waxoon bu yàgg moom bàyyi ci julli ca diwaanu njëkk yi, ida qumta min baadi alwudui murattilan, ndax dafa njëkk wax ne saral Mustafa laylan wa waafa bi xamsatin sarayna biha wal fadlu lil mutaqaddimi. Yonent Yàlla Muhammad rañaan na ca guddi, indiwaale juróomi julli yoo xam ne ñun itam ci la ñuy jaar ba rañaan, waaye nag daal xas na jël ngóor gi rek, ndax moo ko njëkk a def. Mu ne nag ida qumta min baadi alwudui murattilan wa tasjudu min baadi rukui almuazzami wasalta. Mu ne soo jógee jàpp, jàng, rukkoo, sujjoot, faqad tuwiyat anka almasafatu jahratan, distance bu sori bi yépp nga foog sa dëgg rek sa borom lemal nañ la ko. Wasalta, yegg nga ilal mahbubi, ci kuñ sopp ko. Kon nag kabbir wa azimi, nel allahu akbar. Waaw, parce que Yàlla moo ne wasjud waqtarib, wasjud waqtarib, sujjootal rek jege Yàlla. Yonent ne aqrabu ma yakunu al abdu min rabbihi wa huwa sajid. Na nga gën a jege sa borom yow jaam bi rek mooy ba nga sujootee, waxut ba nga yéegee ci montagne bi, ci ñi ñuy wax ne Yàlla ngi ci kaw. Bon, bàyyi ne wa man daaqa taama dikri wa sawmi faaniyan faqad daaqa sirra almustafayna wa utxifa. Man wa man daaqa, ku mos na taama dikri, caf nga gis tudd Yàlla di saf, wa sawmi ak maanaami koor di saf, faaniyan mbir mu ngay aji jeex ci Yàlla walis koor ga ak si karsa, ku ko def faqad daaqa, mos nga sirral mustafayni, mbóot ma ñañ tànn mosoon, wa utxifa te mayeef na la ko.
به وإليه منه فيه مجاله، بذاك ينال القدس أنقى وأنظفا. هناك تراه أو يراك فلا تكن وسهوك لا تنطق حذار قفا قفا.
Mu ne bihi wa ilayhi minhu fiihi majaaluhu bidaaka yanaalu alqudsa anqa wa anzafa. Waa ji boo sóoboo, mu ne bihi ci moom Yàlla, majaaluhu la majaalam mooy wëndeeluwaayam, ilayhi jëm ci Yàlla, majaaluhu la wëndeeluwaayam, minhu jógee ci Yàlla, majaaluhu la wëndeeluwaayam, fiihi ci biir Yàlla, majaaluhu la wëndeeluwaayam. Mu ne bi daaka nag ci loolu jeex googu yanaalu lay amee alqudsa sell gi, anqaa bar mbir mu muy gën a set sax, wa anzafa mbir mu muy gën a set ba tey. Qudsiyatu, naqaa u, nadaafatu yëpp nit a ngi koy amee ci maanaa yooyu. Moo tax ba muy junju ca rexlaam ba, ba mu demee Rome def fa escale, mu ne dañ ne ma ndax danga nuy ji pape bi comme touriste yu mag yi. Mu ne pape bi kay su ma xamoon moom moo war a dem suma tool ànd ak ndongo yi bay foofu, waaye nag man maa ko muur te boppam rek laa kon muuree kat ba gisul boppam, ndax su nangoon ma ombat ko rek suñ nekk sa sainteté de pape mu xam luy maanaa sainteté, waaye du ko xam. Te su boobaa su ma toppoon dana dem ba xeet wi mbokk sax dana toog fàtte ko, fàtte boppam. Waaye nag maa ngi yéemu ci Yàlla mi nga xam ne dafa nëbb yenn yi pour que cër yi mun a rawante, ndax bu ñëpp xamoon lépp, ñëpp uti lépp, ñëpp yemoo, te cër yi day rawante. Laaj nañ ko nag, mu ne benn waaye daf mu ne bi mu ko waxee waa ji noonu, waa ji ne ko ah, pape bi nooy mun a nekkee kilifaam? Mu ne ko pape bi dafa ne daf fee nekkal yonent Yàlla Isa alayhi salaam, man ma gëm ne maa fi nekkal yonent Yàlla Muhammad, te mu yonent Yàlla Muhammad mooy patron Isa, moo tax mu ne hunaaka foofee nag taraaxu nga koy gisee, aw yaraaka wala la lay gisee, fala takun bul am. Wa sax noppil nag boo yeggee foofu, way ka toskare sa laa tantix bul wax ma ne xadaari mooy tandikool xiif taxawal, xiif taxawal.
Yoo yëf yi garaaw na. Waa ji ne alqaahu fi lbahri maktufan wa qaala lahu iyaaka iyaaka an tabtalla bil maa'i. Loolu lay niru fii. Waaye mooy dañ ma yeew sànni ma ci géej gi naan ma ndax wattu la tooy de. Waaye bihi wa ilayhi minhu fihi majaaluhu hunaka tara wa yaraak, mooy ne nag wa sax noppil. Way ko toskare sa laa tantix, bul wax laa wax. Xadaari moytandikul bëri wax. Xifan taxawal foofu, xifan yemal foofu. Moo tax mu ne wa yucjibuni samtu tawilu fa innahu dalilun ala al irfani wal xaalu tuxbiru. Majsuub bu nekk aarif, la ma gën a neex mooy ñi ci gën a néew lu ñuy wax, ña nga xam ne dañuy noppi lu yàgg, ndax seen xaal moo may waxal fañ toll. Mais di mbeb mbebi rek. Hunaka taraahu aw yaraaka fala takun, fala takun, bul am bu fi ne. Wa sax wayka la tantiq xadaari qifan qifa.
كسر أصناما كمثل خليله، وأمست بطه النار بردا مشرفا، وأحياك عيسى بعد موتى لقومه، وبالمس نال الأسقمون كذا الشفاء.
Mu ñëwaat nag di ko tagg yonent Yàlla Muhammad mee ca Màkka ne ko wa kassara asnaaman ka misli xalilihi wa amsat bi Taaha naaru bardan musharrifa. Mu ne wa kassarata dammoon na asnaaman ay xiram, rawatina bisa fatu Makka, ka misli xalilihi, kem yonent Yàlla Ibrahim may xalilullahi. Kon nag kële def na mujiza, yonent def na ko. Ndax bisa fatu Makka dafa ñëw yéeg ca Kaaba ga, fekk ña nga def statue yonent Yàlla Ibrahima muy jaamu xërëm. Mu ne ñoo mun a fen. Xërëm yi bu ci nekk mu puus mu daanu, ñenn ñi déedéet sax daf koy joxoñ etom bi rek, xërëm bi daanu. Xërëm yëpp daanu, mu taxaw nii téye ci adadatal baabi, baabu Kaaba ga, ni ñëpp a ngi ne gorom. Ñi ko génne woon ak ñi ko noonu woon ak ñi ko topp ak ñëpp, 10,000 soldaar topp ko, ñoo xam ne ay jullit lañ. Waaye mbu xew Quraysh mooy ne: "Maa tazunnuuna anni faa'ilun bikum." Lu ngeen foog ne tey moom laa leen def, maa ngi nii. Ñu ne ko jàmm rek, axun karimun wa ibnu axin karimin. Munoo def lu mooy lu baax, ku baax nga, ci ñu baax nga jógee. Mu ne: "Izhabu fa antumu tulaqa", dem leen, libre. Waxul sax baal naa leen, ndax bàyyi mu ne dañuy fàttaliku kon lañ defoon. Ndeysaan. Kassara asnaaman, kon nag yonent Ibrahima googu mujiza, waaye def na ko. Kamisli xalili wa amsat bi Taaha naaru bardan. Te yonent Yàlla Muhammad safara sedd na ngir moom, comme nam dalee woon yonent Yàlla Ibrahima ba tey. Bardan musharrifa. Moom wa axyaa, te dekkal na, ka Isa, ni ki yonent Yàlla Isa, baada mawta, len ni way dee, li qawmi yi, ñeel nitam ñi. Yonent mës na dekkal, fëgg benn bàmmeel mu jóg. Ne mës na fi am na ku deewoon, daf ko kii, daf ko dekkal, mu door a deewaat. Boo demee ci Dalaa'il Nubuwwati. Wa bil massi, ci laal képp laal, naa la am na al asqamuuna, way feebar ña, kada naka noonu ashifa ak wér. Raay na nit mu wér. Xataadatu dañ ne ko tëf ca bët ba, bët ba rot. Yonent téye bët bi nii. Waaw. Ne ko muñal, am bëtëb aljaana, mu ne ko bëgg naa ko, waaye daal seet laa bàyyi kër ga de. Mu yonent teg bët, dugal bët ba, raay ko. Certainement kii, moom Xataada mu jógi buy wànnant sax, bët boobu du wànnant. Ñu ne lépp lu sax kara mujiza pour ab yonent mën naa am lu ko niru karaama li waliyin. Laajal ñépp ñi fekkee Koosi.
Ci njëlbéen Baaba Hawa Sajjin ci Kaolack, bés bañ leen attaqué fañ doon jàng, fañ doon jullee it ci tool Maam Njawar, xeer daf ko dal, bët bi tuuru, bàyyi delloo ko, raay ko. Ba baawa musuma xam ne bëtam bi dara mës na koo jot, te dama koo xam moom. Waaw, ñu ne maa jaaza mujizatan li nabiyin jaaza karamatan li waliyin, wal farq baynahuma taxaddi. Différence bi mooy ab yonent bu defee mujiza mën naa challenge ku mën na def, wala yu nag du ko def. Mën naa am sax bu defee karaama sax, wala ñu defal ko ko sax du ko yëg, dafay am kersa. Wa axyaaka Isa baada mawta li qawmihi wa bilmasi naal al asqamuuna kada shifa.
لموسى مياه من رخام تفجرت ومن كف خير الخلق سال ونيفا، وقد فلق البحر الكليم وإنه له انشق بدر إذ دعاهم إلى الوفا.
Li Muusa miyaahun min ruxaamin tafajjarat. Yonent Yàlla Muusa def na mujiza, mooy dóor na yetam wi doj, doj wa génne ndox. Bàyyi na doj wu génne ndox, yàgg nañ ko gis. Wa min kaffi xayril xalqi saala woon na yefa. Kii nag moom ci ténqam li rek ca xare bu jafe ba, ndox bëgg a rey nit ñi, mu ne ko am as ndox, ñu indi ndox su tuuti, yonent daanaka mënta muur loxoom, mu dugal ko ca loxo bu mel ni ay robinet, 2000 nit naan ci mu des. Wata mu ne wa min kaffi xayril xalqi saala la yolee ndox ma wa na yefa, te mu fab sax ëpp la Moussa defoon. Wa qad falaqa al bahra al kalimu. Yonent Yàlla Moussa doon na yetam wa ca baxru Xulzum, mu xotteeku, wa kullu firqin ka tawdin azim. Wa innahu, te moom yonent bi nag xottiwul géej de, inshaqa xotteeku na la woo ñeel ko badrun weeru asamaan. Isdaahum bam leen ooyee il wafa jëm ci motliku lañ jaayante woon ak Yàlla, xaalu balaa, ñu di ko yëjji naan ko xanaa weer wi toj rek, mu ne bu tojee nag ñu gëm. Muy ñaan gaa ñu nekk ci gannaawam al bayti, muy ñaan bañ gis weer ne tàcc. Mujiza la. Scientifique égyptien boobu wax ci mujizatu Quran karim daf mi ngi lay indil ay détails yoo xam ne ci xaj mu weer wi am na trait, am na trace boo xam ne xap an ku ñu wax ne mos naa xar doo ko mën a weddi. Weer wi man Yàlla moo mën a téye weer wi, moo ko mën a tuutal, moo ko mën a réel, mais l'essentiel mooy wane ne ñu ne mujiza mooy dafa mel Yàlla ne suma jaam bi li mu wax wax na dëgg, maa ko yebal. Qad inshaq law inshaqa badrun is daahum ila alwafa.
سليمان ملك سخر الجن بينما قد استخدم الهادي ملائكة من كفى، أسرى به الله الجليل جلاله إلى القدس للعلو العلي متصرفا.
Suleymaanu malkun, neen yonent Yàlla Suleymaan yonent la woon, buur la woon, ñaari pouvoir yi la boole woon. Saxara tàggat na, tàggatoo na al jinne, jinne yi Yàlla daf ko tàggatoon jinne yi. Baynama qad istaxdama al haadi malaika mat kafa. Loolu foor na, mais nag yonent moom ñam doon liggéey loo mooy malaaka yi asamaan yi. Jibril bëgg ne gëm la, dama ko ñëw, Yàlla nee na, mu ne ko boo demee nee ko. Xam nga ndeysaan. Wa asra bihi llahu aljalilu jalaaluhu ila alqudsi lil ulwi al ali mutasarrifa. Wa asra te rañaanee na bihi ci yonent bi allahu Yàlla. Coow li jeex tàkk na, waxul sara rasulullahi askanu ko rañaan de, asra bihi Yàlla moo ko rañaane. Coow li ñuy wax yépp nag ci mushkilatu Isra Mi'raj, bihi boobu rek moo leen réer. Subhaanallah asra bi abdihi. Waaw, da ngay laaj waa ji warante ndax Yàlla mi ne moo ko rañaane mën na ko wala mënu ko. Su ne mën na ko rek wax ji Yàlla. Bu ne woon nag waa han lilladi sara, ñi ngi yéemu ci ki rañaan, kon yonent la.
Sëñ ba nekkoon ci Misra Shara yi misaal ko ne su nit bootoon ab liir yéeg ci montagne bu kawe, kenn du wax liir bee mun a yéeg, ki ko boot moo mun a yéeg. Moo tax asra bihi jeexal na wax ci. Mu ne sax mun nañ koo misaal sax pour nit ñi jaamu xam-xam. Mu ne moom gis na scientifique yi di wax règle boo xam ne dafay régler rapport diggante puissance ak temps, bu ci yokk rek su moroom wàññeeku. Bon, mu ne nag léegi comme ku doxoon fii dem Fass, sa puissance mooy déterminer ñaata ngay def ci yoon wi. Bicyclette la ëpp puissance moo koy déterminer, puissance bi yokk na, diggante bi wàññeeku na. Oto nag waxuñ ko, avion nag waxuñ ko. Mu ne buñ ko appliqué woon nag ci kattan lu amul fu mu yem, muy kattanu Yàlla, kon temps dootu am. C'est ça. Moo tax da ngay dégg ci xisa ñu naan daf ko amal fii, ñàkkal ko fii, mais c'est ça. Ila wa asra bihi llahul jalilu jalaaluhu, Yàlla mu màgg bi moo ko rañaane. Subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa alladi barakna hawlahu. Rañaane ko fan ilal qudsi, mu jëm d'abord baytul maqdis, loolu mooy israaw. Mais nag la jëm kaw nag kooku moom uruj la ci miraaj. Al aliyi mutasarrifan, mbir mu aji soppandiku ci kattanal Yàlla. War buraax, buraax maa ngi leen ci attirer seen attention ci tur wi. Ñu ne buraax fu bët ba dal, tànk ba dal fa. Mais bu leen fàtte ne buraax ci racine barxu ji firi melax la jógee. Melax, melax sax buñ dëgg fuaal nga xam ne kii la, superlatif la.
وإني له أسري وأسري بسره لدى الحضرة العليا أرى متعكفا عليه صلاة الله ثم سلامه يقربني الديان عني قد عفا.
Mu ne wa inni man soppeem bi nag di jaamu Yàlla, asri dana ma rañaan ma itam lahoo jëm ci moom, wa asri te dana rañaan su may rañaan bi sirri yi ci mbootam yonent bi. Yonent rañaan a jëm ci Yàlla, ma rañaan a jëm ci yonent, waaye nag ci barke yonent la te ci mbootam la. La dal xadrati ulya ca pey ba gën a kowe ca pey yi, uraa def na gis na mutaakifan may aji sax fa. Pey ba gën a kowe maa fa ne, falaa ne. Boo ma gisee fii man falaa ne. Alayhi salaatullahi summa salaamuhu yuqarribuni dayaanu anniya qad afa. Anniya mooy indi wasnu bi, anniya du anni de, anniya. Mu ne mu julli ci moom nag ni ko Yàlla sante, dëgg ci nag jot di ko ne yuqarribu ni Yàlla na jegeel ma addayaanu Yàlla. Wa asri bi sirrihi, waaw wax naa ko ba pare di yoto. Wa inni loo asri wa asri bi sirrihi. Xanaa da nga fàddu woon tuuti. La dal xadrati aliya wara mutaakkifa, wax naa ko misaal ko de, tu étais absent. Inni lahu asri, moom Yàlla rañaanee na ko, man rañaan naa lahoo. Boo delloo damir bi ci yonent bi, mooy yonent du jóg ci Yàlla, man du ma jóg ci yonent bi, waaye nag ci mbootam yonent bi laa ko amee. Pays ba gën a kowe man fa laa def i'tikaaf, jóg ma fa. Alayhi salaatullahi summa salaamu yuqarribuni dayaanu anniya qad afa, fekk qad afa jéggal na anni walis ma. Maa ngi ñaan ci julli ci yonent bi ci barkeb salaatu ala nabi, yal na mu Yàlla jegeel te jéggal ma.
عليه صلاة الله ثم سلامه أرى الهود قد ولوا بذل إلى اختفاء. عليه صلاة الله ثم سلامه ومن والدي شيخا واصلا ومقتفى.
Alayhi salaatullahi summa salaamu aral huuda qad wallu bi dullin ila ixtifa. Mi ngi jot li ko yonent bi salaatan wa salaaman ne ara yal naa gis bés alhuuda yahud yii di tooñ, qad wallaw daw nañ bi zullin ci toroxte ila ixtifa jëm ci nëbbu dem, maanaam daal seen force bi ñuy tooñee jeex. Am na nag xadis yoo xam ne moom wóor nañu wër wër dafa wét peng. Yonent bi noon na di ngeen mësa xeex ak yahud yi, amul werante, la tuqaatilunna bi tawkiid, ba garab dana wax ne yow jullit bi, yow Abdoulaye, yow mi gëm Yàlla, ab yahud a ngi làqu ni sama gannaaw kaay. Maanaam guerre boo xam ne nature bi sax dafay sot, tooñ yu ëpp mën naa indi loolu. Indi woon nag benn réflexion bu jara nettali ci Dakar, benn commerçant bu am diine, moom sa gars yi sax mës nañ ko, renseignement sax mës nañ koo xaar ci pegg jumaa ji mu doon jullee ci Dakar, ne ko ñu ngi lay fàttali ne contrat wu ñëw bi nga ñëw fii jaxasoo julli ñi bokk ci. Naar boobu man fekkee ma ko bu yàgg bu ci taaw guerre ba. Ñu ne benn bés bi allemand yi occupé Paris, naar bu muus boobu ne ah, xaw ma nu muy demee de, waaye Hitler dinañ ko dàq. Ñu ne ko déet, Hitler gagné na pare. Di mu ne ah, li ma dégg sëriñ si jàngale ci xaddisu da ngeen xeex ak yahud yi, su Hitler gagné du am, te yonent lu mu wax dana am, ndax Hitler dana leen jeexal, te fekk amuñ état duñ xeex ak ñoom. Buñ nekkee minorité yu dëkk Maroc ak ci fële duñ xeex ak ñoom, foog état juif am ba ñu mun a xeex ak ñoom. Te Hitler moom four crématoire yi balaa pare moom yow di jeex, moom nee na fekk ñu ngi fi jàmm du am. Kon nag xaw ma nu ñuy def, waaye Hitler dana daal seetama li wax rek gëm yonent waaye defe naa dafay tàng nag. Te dégg na moom sax li gën a wér mooy dégg naa bañ ko harcelé dafa préparé woon benn bain boo xam ne bu ci duggee seey, yax yi sax seey. Alayhi salaatullahi summa salaamu aral huuda qad wallu bi zullin ila ixtifa. Toujours bu waxee yahudi yi rek waxul diine ji, sionisme lay wax, ndax moom idéologie la, tooñkat la. Alayhi salaatullahi summa salaamuhu wa min walidi, mu ñëwaat cheykhan wa aslan wa muxtafa. Waaw, mu ne mi ngi nuyoo di ci bo mi ngi julli ci yonent bi. Wallaw wallu bi dullin ila ixtifa, wallu bi dullin nañ, maanaam daw nañ ànd ak toroxte, fuñ jëm jëm ci ixtafaw, maanaam kenn dootu leen gis, ila ixtifa in, waaye woy wee tax dootuñ fi ne. Casa gi dafa bëri woon quartier juif yi dañ fi nekkoon salte ba presque ñoom ñëpp dem nañ, dem nañ léegi borom alal yi rek ñoo fi def. Aral huuda qad wallu bi dullin ila ixtifa. Al huudu mooy yahuud yi rek, huudan aw nasara, alquran wax na ko. Alayhi salaatullahi summa salaamu min walidi, suma baay jan cheykhan mbir mu muy sëriñ, wa aslan tey suma cosaan mooy suma baay, wa muxtafan di suma royteef ki ma topp.
عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وأصحاب وكل الذي قفى بذا القدر والمقدار. ما قال قائل ضياء من الهادي البرية مصطفى.
Alayhi salaatullahi summa salaamu wa alin wa ashaabin wa kulli alladi xafa. Julli gi na ci aaloom bokk ak saaba yeeg képp ku topp yoonam. Bidal qadri wal miqdaari maa qaala qaa'ilun diyaa'un min alhaadi albariyati Mustafa xiyaarihimu is anna rabbi qad istafa. Waaw, te nag julli gi day tolloog maqaama yonent fa Yàlla, xaqa qadrihi wa miqdaari al azim. Feek nag Nit a ngi sadd diyaawul min alhaadi albariyati Mustafa. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi salatan yarda allahu biha anna wa an walidina wa yujazi anna cheikha Ibrahima xayran wa yaqdi xawaijana wa xawaija man asnadu ilayna xawaijahum bifadlihi wa juudihi wa karamihi. Alhamdulillah.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.